Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene wéyal waxtaane bi ñu doon waxtaane ci dunduk sëriñ bi te doon ko sukkandikoo ci téereb sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana. Ñu ngi yemoon ci wàllu askanu sëriñ bi. Foofu nag xanaa leeral giñ ci indi tuuti bala ñoo jàll ci wàllu askanam. Ñu ngi waxoon na sëriñ bi woy juram mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali, loolu la siiwee woon. Aw turam dëgg-dëgg nag Muhammad la. Mu doon boroom xam-xam bu jàmbaare woon ci wàllu jàngale, siiwee woon ko lool, ñu bari ci jullit ñi nanguloon ko, defoon ko muy seen imaam. Lat Joor it defoon ko muy ab xaritam, daan diisoo moom lu bari ci wàllu lu aju ci mbirum diine. Sëriñ Maam Mor nag mi ngi feeñ jamono ci atum tubaab 1820, bàyyi ko fi ci 1882, ñu denc ko deqale. Bu dee way juróom Maam Balla Aysa, moom mi ngi feeñ jamono atum 1196, bàyyi ko fi 1285, moom la fi bàyyi ko. Moom nag yilifoon na Mbàkke Bawol, Mbàkke atum 1255 bi nga xamee ne magam ji ñuy wax maam Ibrahima Awa Ñang bàyyi ko na fi, ba nekk na fa ba Yàlla dogal 1283 biñ rey ab taawam di maam Abdul Xaadir, ci la fa bàyyi ko dem ngay ba moom it foofu la faatoo. Moom it wax nañ ne dañ koo faat moom maam Balla ci atum 1285. Bu dee maam Maharam nag moom aw turam mooy Mahamad. Li indi maaram ji yaayam moo tuddoon Aram, ñuy wax ma Aram, ma Aram, waaye aw turam dëgg-dëgg Maharam la. Moom it mooy ni ma ko waxee, mooy ci sancoon Mbàkke Bawol, Mbàkke ki ci Bawol moo ko sancoon ci atum 1780, moom ci atum 1780. Ni ma ko waxee woon it mooy moom buur bi ko dogaloon mooy buur bi ñuy wax Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela moo ko dogaloon ngir ba nga xamee ne xëy na jokkalante nañ ay kàddu ñoom ñaar. Amari buur ba gis ci moom xëy na lu ko neex lool ba tax mu bëgg a dëkk ak moom, sàkku woon ci moom mu dëkk ak moom. Maam Maharam xamal ko ne ko dëkk gi day du man ne, waaye nag danaa fi bàyyi sama taaw, mooy Amadou Farimata. Ci la ko dogale suuf soos yi mu dëkk fi ab taawam, ñu di ko dondante. Moom sax dañoo wax ne xissa ba ca dëgg-dëgg nam demee, nga xam ne xëy na boo ko jàppee dana yomb ci yow. Waaw, boroom xam-xam ba ñuy wax Malamin Saar dëkkoon fa ñuy wax Caarim Njama, ba nga xamee ne rey nañ ko, te ka ko rey dañuy wax ne mooy Fara Kaba Masamba Fawe la ñu wax ne moo ko rey. Rey ga nag ba mu amee, dañoo wax ne ci dëgg-dëgg moom day mel ne buur boobee ñuy wax Amari Ngoone, rey ga ca moom la jaaree, ndax kee daa taq ci moom rek, waaye dëgg-dëgg Amari Ngoone moom yi moo ko rey. Tax booba waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi newoon ci jamono jooji takku woon ne dañoo fas yéene jàmmarloog kooku yi nga xam ne moo rey Malamine Sarr. Ñooñi bokk na ci Amadou Fa Xujja ma nga xam ne moo nekkoon sëriñu Kokki, ak Cheikh Madou Soxna Ñaan Jóob, ak ku ñuy wax Cheikh Sëri Xujja Kumbaloo ma dëkkoon ca Ndaam, ak sëñ Mamour Fall bu Pir. Ñoom ñoo àndandoo takkatoo ànd ak boobu sax wax nañ ne ñëw nañ ci Maam Maharam, waaye moom boobu daa xam daa wax ne loolu du xare, du maanaam du jeexee loolu xew-xew bu am la, fitna ju am ci diggante jullit ñi rek la, moo tax moom demu ci. Waaye bañ xeex ak buur ba nag daa rey ci ñoom ñu bari, jàpp ci ñu bari, def leen ay jàmm. Dañoo wax ne gannaaw bañ demee ab diir nag, Maam Maharam daa ñëw ba Bawol di jaale si Malamine Sarr moom, ndax Malamine Sarr moom Maam Maharam bokkoon nañ di jàng ca góor gi Masamba Caam ma dëkkoon Caameen Jolof. Kon xamoon na ko bu baax te mbokkam la woon mu yàgg. Bi mu ñëwee di ko jaale si nag, bi mu ko jaalee ba noppi, dafa wax ne daa bëgg a jaar ca buur boobu di Amadou Ngoone wax ak moom ci mbirum ñooñu ñu jàpp ñuy ay gor, mu bëgg leen def ay jaam. Ba mu ca wax ak moom nag, Yàlla defal ko yaatu dëng, mu nangu lam ko wax lépp, ba tax ñoom ñëpp mu bàyyi leen. Ci booba sax ci la sàkku ci moom mu dëkk ak moom fii ci Jolof, ndax di ko mën a dimbali ngir njuumte yu mel noonu bañ ko dal. Ci la ko wax ne ko dëkk gi moom du mën a ne, waaye danaa fi mën a bàyyi sama taaw. Ci la fi dogal, ci la ko dugale suuf soofi mu bàyyi fi taawam ba ñuy wax Amadou Farimata. Loolu laa bëggoon a leeral ci sëñ bi ci wàllu askanam, ci wàllu way juróom bu góor. Bu dee wàllu way juróom bu jigéen, soxna Jaariyatullaahi, aw turam dëgg-dëgg mooy Mariama Bousso. Moom nag mu ngi feeñ jamono 1833, 1833, bàyyi ko fi 1866. Comme moom day mel ne ak dund dañuy wax ne xëy na yootuwut lool, ndax fanweeri at ak ñett rek la am. Moom nag way juróom mooy Mahamad Bousso. Mahamad Bousso moom mi ma nga gënoon a siiwe ma Bousso Awa Mbay, ma Bousso Awa Mbay la gënoon a siiwe.
Muhammad Buso moom it baayam mooy tuddoon Muhammad Buso, moom it ma nga gënoon a siiwe Matabara Buso. Matabara Buso moom wax nañ ne fii ci wolof yi mooy ki fi njëkk a juddoo ci ñoom. Moom it baayam ma nga tuddoon Hamad. Hamad moomu moom wax nañ ne it mooy ki fa njëkk a bàyyikoo ci ñoom ñëw fii ci dëkki wolof yi. Bu dee soxna Jaariyatullaahi it moom bi mu faatoo ñu ngi ko denc Poroxaan. Nee na sëriñ bi bi nga xamee ne agsi na ci waxtu dal jàng, way juróom da koo jël jébbal ko nijaayam ji ñuy wax Muhammad Ibnu Muhammad Busa, Sëñ Moodu Busa, wala ñuy wax ne Sëñ Buso bi ba tey. Sëñ Buso bi moom mi mook soxna Jaariyatullaahi ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Buso bi moom mi tàmbalee jàngal sëriñ bi ba sëriñ bi tàmbalee dëgër ci wàllum njàng, tàmbalee yeewu. Ci la ko Sëñ Buso bi jël jébbal ko maamam ja ñuy wax Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe joom yi mooy nijaayu soxna Jaara di nijaayu Sëñ Buso bi, ndax Sëñ Buso bi mook soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur, ndey ak baay. Moom it ku baax la woon taragal Yàlla. Moom mi ngi feeñ jamono 1820, bàyyi ko fi 1895. Sëñ Buso bi moom mi naawel gu suy ko gi nga xam ne fa lañ denc soxna Asta Walo mooy ki ko sancoon. Sëñ Buso bi moom mi Yàlla dogal bi mu jàngalee sëriñ bi ba mu sëriñ bi tàmbalee yeewu, ci la ko jël jébbal ko nijaay Sëñ Buso bi, tey nijaay soxna Jaara, tey maami sëriñ bi di Sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëñ Tafsir Mbàkke muy du doomi Muhammad Soxna Buso, Muhammad Soxna Buso di doomi Muhammadul Kabir mi ñu tuddoon ci gannaaw léegi. Sëñ Buso bi nag ñaare moom danaan def bu dee ci jamonoy naweta moom Jolof la daan ëpp lu muy ne, waaye nag bu fekkee ci jamonoy cooroon moom Mbàkke la daan ëpp lu muy ne. Sëñ bi daal noonu léwéy di ci ànd ak moom ba Yàlla dogal bi muy jegee wattu rek ci la fi sëñ Tafsir bàyyi ko, maanaam Sëñ Buso bi ci la fi Sëñ Tafsir bàyyi ko. Te boobu fekk na sëriñ bi dañoo wax ne booba sëñ Muhammad daal cee teg na am na ci ñoo xam ne ñu ma dëgërloo seeni wax lan de, ñu wax ma ne ma Sëñ Buso sëriñ bi de nee na booba la tajida na la ko fekk mu toll fa. Gannaaw ba nag ci la sëriñ bi daal delluwaat ci waajuram, moom daal di continuer def farlu boppam ci am njàngam lool ba Yàlla dogal mu mujj wattu Alxuraan ba mën a tajwid lool sax. Ba kaang yi nekkoon foofu yi sax sëriñ bi daal na bind di dem ci ñoom ñu di ko toppal. Waaye fekk na loolu lépp nag sëriñ bi soriwut waajuram, ndax sëriñ bi moom ci wetu waajuram la nekkoon naka jekk gannaaw bi nga xamee ne maam ja ko doon jàngal faatu na. Xanaa lu dul ne léeg-léegi daan na dem seeti magam ja ñuy wax sëñ Maam Moorum Soxna Jaara, booba fekk na xëy na néewul woon foofa, xaw na leen a sori tuuti ndax néewul woon ci dëkk boobu, ci beneen dëkk la nekkoon. Léeg-léeg sëñ bi daan na dem bu nee def fa weer wala ñaari weer, ndax sëñ Maam Moor fam ne woon moom it ay kaaga nga fa woon. Mu ne waaye lii may nett lépp nag ci Saalum la amee woon, ndax daa fekk booba aji jihaad ji ñuy wax Maba Jaxu, fekk booba muy def muy xeex ci lislaam, fekk booba mu dal ci kaw ceddo yi, dal ko xaw a metti ak jaamu ko xërëm yi fi nekkoon. Booba it Maba it defe na ne muy ragal bu fi bàyyee doomi soxna yi ak lenn ci jullit ñi fi desoon, ceddo yi mën nañoo dal ci seen kaw jéem a fayu ci ñoom. Looloo taxoon mu jëloon leen ñoom ñëpp indi leen Saalum ngir mën leen a aar. Fekk booba it xëy na lenn ci waa Mbàkke waa Mbusoobe ñi nga xam ne ñoom la Maba indi woon Saalum dañ cee bokkoon. Te jamono ji muy wax it jamono jooj ji la tombeel. Bi nga xam ne Yàlla dogal na Maba nag Maba Jaxu Yàlla dogal na mu bàyyi ko fi, ñoom ñëpp ñu ci bari nag dañoo delluwaat ci lañ newoon. Bi nga xam ne Yàlla dogal na Maba bàyyi ko na fi, ñu bari ci ñoom dañoo delluwaat ci lañ nekkoon. Moom nag mi ngi fi bàyyi ko ci atum 1900, ndax moom mi ngi feeñ jamono moom Maba 1832, bàyyi ko fi atum 1900. Bi nga xamee ne ñoom ñëpp ñu bari ci ñoom delluwaat nañ nag, waajuram de sëñ Maam Moor moom dellu na ànd ak Lat Joor, ndax xam nga jamono jooju daa fekk Lat Joor xëy na moom damme moo nekkoon dammeelu Kajoor, waaye daa fekkoon moo Kajoor waa Kajoor ñu amoon ak réeroo ak ñàkk jubóo ci ay kàddu, ba taxoon mu ñëwoon foofu Maba aaroon ko. Bi ma ba gannaaw ba nag xëy na bi ma difaatu fekk na ñoom it ñu amaat moom ak déggoo ba wax ko de ko mu ñëwaat, bu ñëwee ñoom danañ ko falaat defaat ko muy seen buur. Ba ma nag moom ba muy dem daa sax fekk na diiru bi mu nekkee foofu xamante na fekk sëñ Maamoor bañ am xaritoo am ak kóllëre gu wóor.
Moom dafa sàkku ci sëñ Mamor ne ko dama bëggoon nga ànd ak man, bu ma demee nga di ma may diisoo yow, nga di ma dimbali lu bari ci sama wàllu xam-xam. Loolu tax sëñ Mamor moom bi Lat Joor di delluwaat Kajoor dafa ànd ak moom. Waaye sëriñ bi moom fekk moom ak mook nijaayam ak lenn ci njaboot ga ñoom dañoo des foofu ca Saalum. Sëriñ bi nag foofu la fa la tàmbalee jàngum xam-xamam, fa la tàmbalee jàngum xam-xamam ci bàyyi taxam ba ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, ñi nga xam ne mook sëñ Mamor ay doomi ndey lañ. Ba jàngal na sëriñ bi yenn téere yi ñuy tàmbale lu mel ne risaala ak yu mel noonu yi, wax nañ ne sëriñ bi foofu la ko jànge. Gannaaw ba nag moom defee ab diir nag ci la delluwaat ay way ci way juróom, ndax way juróom jamono jooju ma nga Pataar. Waaw, Pataar nag ab dëkk la boo xam ne soriwul kër Amadou Yàlla. Waaw, moo daa bokk kër Amadou Yàlla ga nga xam ne fa la Lat Joor nekkoon. Ndax Lat Joor daa bëggoon sëñ Mamor lool, jàppewoon ko ab sëriñ, daan diisoog moom, di ko laaj xalaat ci lu baree bare. Waaye jëmmi sëñ Mamor moom xemmewut woon di dëkk ak wóor yi àddina yi, ndax xemmewut woon seen tedd ngay nguur yi, xemmewut woon seen alal yi. Xëy na li ko yóbbu woon ci muy jaxasoo ak ñoom rek, xëy na mel ne daan ci sax daan ci wut Yàlla ak maslaay njaboot gi rek moo ko ci bàyyi woon. Waaye moom xemmewut woon seen alal yi, seen tedd ngay àddina yi, sëñ Mamor mosu koo xemmeem. Lat Joor nag bi nga xamee ne xam na ci moom loolu, dawut bokk moom ci benn dëkk, waaye daan def fu mu dëkk dëkkal ko ca wet ga, daan def fu mu dëkk rek dëkkal ko ca wet ga. Looloo tax jamono jooju yi nga xam ne Lat Joor mi ngi kër Amadou Yàlla, dafa dëkkaloon sëñ Mamor Pataar. Sëriñ bi nag jamono yooyu daa dem fekki way juróom foofee ca Pataar, ndax sëñ Lat Joor, sëñ Mamor moom ku ne xam na ne jàng ak jàngale dong laan def, te jàng ak jàngale moom nguur yi àddina yi mënuñu ànd. Waaye daan def Lat Joor toujours da ko daan dëkkal foo xam ne saa bu ko bëggee gis rek danañ mën a gisante ci lu dul ñuy sonn. Sëriñ bi it moom mu daal di wéy, daal di dem foofu yi mu ne ànd ak way juróom ci njàng ma, farlu lool ci mën a mokkal, mën a xereñ li muy jàng, mën koo dégg lool, ba mboolem fànni xam-xam yañ ci jàng yu ci bari sëriñ bi mujj na ci raw ci ñu bari. Wax nañ ne ci diir boobu sëriñ bi daan na dem ca sëñ ma Jaxate Kala mañ daan wax alxaadi yi, nga xam ne moo nekkoon àttekatub Lat Joor, ndax moom mook Lat Joor ñu dëkkoon, moo nekkoon ab àttekatam, te moom it fànni xam-xam yu bari it jàmbaar la woon nag, jàmbaroon la ci lool, rawatina arab. Te siiwe woon na lool rafet ko way, ndax ay wayam yu rafet moom ba tey jii sax bari na way yem daan way ni mu rafete ba tey jii gisaguñu ni mel. Sëriñ bi daan na jële ci moom lenn ci sew sew arab yi. Léeg-léegi sëriñ bi daan na indi ay bayit yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko way, di ko wan ngir mu di ko xoolal arab beeg arab bi ndax ak arab bi ndax dara damuwu ci. Léeg-léegi sëñ ma Jaxate daal ko ci jubbanti dara ne ko lii daa mel ne damm na fii ak lii. Waaye nag ba mujj na nag sëriñ bi nag raw na ko, ba mujj ko sëriñ bi nga xam ne day mujj bu ëndee te naan ko aati bihi ahfasu, daa di wax ne ko asanu fi hifsihi laa fi tasxihi, fi ne day da ngay indi ma mokkal, waaye nag fi ne kay mënatuma laa toppal nag wax fi ne rawatuma la. Waaye sëriñ bi digganteem ak Xaadima Jaxate moom nii la demee woon, waaye sëñ Xaadima moom musu koo jàngal benn téere bu mat sëkk, déedéet. Sëriñ bi moom danaan bind ay way di ko andi mu di ko toppal. Ba tey sëriñ Muhammadul Amin Jóob mu ne sëriñ bi day am na benn boroom xam-xam bu nekkoon Njaañ buñ daan wax Muhammad Ibnu Muhammadul Karim, bokkoon ci Bani Daymaan, bokkoon ci doomi Sidul Fadil yi, te ma nga siiwee woon Muhammadul Yadali, waaye nag bokkut ak Muhammadul Yadali mu yàgg moom mii nga xam ne moo defoon Adhabul Ibris ci firi Alquran. Yadali moom Yadali mu yàgg ma la. Sëriñ bi daan dem léeg-léegi di ko seeti moom Muhammadul Yadali mii may wax. Nee nañ sax sëriñ bi daan na jëlee ci moom xam-xamu bayaan. Sëriñ bi ci wax na ne daan na jëlee ci moom xam-xamu bayaan. Sëriñ Muhammad daal ca teg na njorto naa ne sax mantex lenn ci nett li am na ñu wax ne ak mantex naar boobu yi daan na ko jàngal sëriñ bi, waaye nag Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg. Ba tey sëñ Maam Mor bi nga xamee ne dem na ba xam ne sëriñ bi raw na yu bari ci wàllu xam-xam, jàmbaar la lool, te it sawar na ci, te it laa biir na ci, sawar na ci mën a jàngale lool. Sëñ Maam Mor lam def mooy da koo féetale la ëpp ci njàngale ma, da koo féetale la ëpp ci njàngale ma. Léegi-léegi sax wax nañ ne sëñ Maam Mor daan na ko jàngal bind boo xam ne mi ngi ci téere bi mu ne, waaye sëñ bi ak seeku ci, wala sax téere boobu sax sëñ bi dalaku ko, sëñ Maam Mor di ko jàngal bind bu ca ne.
Ngir mu jàngal ko borom bind ba bu ñëwee. Fekk ku war a jël ab bind kooku ñëwagut. Sëñ Maam Mor jàngal sëriñ bi bind ba, te fekk na sëriñ bi jàngagut bind bi, ngir bu kooku ñëwee mu mën ko ko jàngal. Te loolu bi mu xamee ak déggam ci la tàmbali lool yi. Te sëriñ bi daan na ko defee noonu yi, Yàlla na ko Yàlla doole barkeel, wala nga ne Yàlla barkeel na ko. Nga xam ne daa mujj li ëpp ci dong yi sax day mel ne ci sëriñ bi lañ gën a sawar a jànge, te it njàngum sëriñ bi daal doy na leen lool. Waaye sëñ Mamour lool it da caa gërëm, da caa sant gërëm ci lool loolu yi nga xam ne Yàlla defal na ko. Sëriñ bi wéy ànd ak way juróom ca noon yi ba nga xam ne Yàlla dogal na Lat Joor toxoona kër Amadou Yàlla dem fa ñuy wax Sugeer. Sugeer nag nee na capital la bu bokk bu ne ci Kajoor. Comme ni mu ko waxee woon léegi ne Lat Joor daan def moom fu mu sanc rek sancal ci wet ga. Sëñ Mamoor daa sancal foofee sëñ Mamoor ab dëkk tudde ko Mbàkke Kajoor, mooy Mbàkke ga ca Kajoor. Sëñ Mamoor nag man na ne foofa yàggu fa lool, ndax 2 at rek la fa sax, Yàlla dogal mu bàyyi ko fi, ndax moom feefee 2 at rek dafa toxu jëm ci yërmaande boroomam. Te atum 1300 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Muhammad Amin daal di wax ne dégg naa ci sëriñ bi mu wax ne sama waajur bi mu tollee ci ñu di ko teewal, mooy bi mu tollee ci sukuraat, dem naa fa tolloog bopp ba njàng fa alxuraan. Nee loolu bisub altine la woon. Bañ demee ba ca guddi ga, muy guddi talaata, ci la fi bàyyi ko, ci la faatu. Nee na ñu daal koy yanu, daal koy jëme deqale. Nee deqale ab dëkk la boo xam ne mi bokk ci dëkki Kokki ci wàllu Mbaakol. Sëñ bi nag nee na ma daal di dem ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy gunge ji ngir fas yéene ko jébbal boroomam. Waaye nee na booba nag maa ngi dox ak sama ñaari tànk, boobu wóoruma. Booba sax ñii dem léeg-léegi, nee na nit daw ba tolloog man daal ne ma bismillah te nga yéeg ñu dem. Sëriñ bi nee na ma ne ko as-sayru bi rijlayya ahabbu ilayya, maanaam dox ak samay tànk daal daa mel ne moo ma gënal. Mais ba nga xamee dem nañ ba waa dëkk ba daje, muy mbooloo moo xam ne daal mëseefuta miin mbooloo mu toll noonu yi ci bari, ndax xëy na kilifa gi fi bàyyi ko ak siiw gum siiwoon ci ak mbaax. Ñu jiital ku ñuy wax sëñ Muhammad Numbe Maar Sill ma dëkkoon ca Tayba Dakar, ñu jiital ko ngir mu jiite sëriñ bi, sëñ Maam Mor. Moom sax nee na sëñ Tayba moom mi aw turam dana ñëw ci buñu àggee ci baabu sahadatul kubra, ñi nga xam ne ñoo seere ci sëriñ bi, buñ ci agsee aw turam dana ñëw at foofu. Sëñ Muhammad Numbe Maar Sill moom moo jiite sëñ Maam Mor. Daa wax ne bañ noppee ci julli ga ak waaja ak suul ga, sëñ Tayba dafa wax ne na mbooloo mi dajatu noppi te diglu. Mbooloo mi yépp daal di maase wéy ndigal defe ko noonu yi. Mu daal di jug taxaw waar leen, xutba leen, wax ki fi bàyyi ko num baaxe, daal di jaale ko, daal koy jaale ñëpp ñëpp nit ñëpp daal. Waaye bi mu ko jaale ñëpp yi daa jagleel sëriñ bi it njaalum boppam, ndax xam na nu mu demee woon ci way juróom. Bi mu ko jaalee sëriñ ba noppi dajaa teg ne ana sëñ Bamba, ndax jamono jooju fekk na noonu lañ ko doon woowee. Sëriñ bi daal di wuyu, su fekk boobu sëriñ ma nga woon ca catal mbooloo ma. Sëñ Muhammadu daal ne ko jege sil, sëñ bi daal di jege tuuti, sëñ bi daal di jege tuuti ba nga xam ne dana ko gis te dana ko dégg, ba bu waxee dana ko mën a tontu ci lu dul mu yëkkati kàddoom lu kawe kawe. Ndax xëy na sëñ bi teggin ni ko Yàlla defal mu jiitu ñëpp tax na bëgguta jug di jéggil nit ñi. Sëriñ bi sax, sëñ ba nga xam ne moo doon jiite di sëñ Muhammadu Ndumbe Mar, nee na ko ah jege sil waaye jege sil. Sëñ bi ne ko waaw, maa ngi dégg de, maa ngi dégg. Bi mu ko waxee loolu, sëñ Muhammadu Ndumbe Mar daal koy jaalewaat, daal jaale lu gën a rafet, daal di wax ne ko daal dama bëgg maag yow ak mag ñi nga xam ne xëy na sa moroom waajur lañu woon, ñu ànd dem ca Lat Joor, ñu demee ñu jaale ko sëñ Maam Moor. Xam naa loolu dana sedd ab xolam, ndax ab xaritam la woon, te ab soppeem, te ab sëriñam la woon, te daan na diisoo ak moom. Te bu ko defee it danañ ko mën a wax it mu samp la fam ko sampoon, nam ko daan taxawuloo pour di la ko taxawuloo. Te loolu jàpp naa ne daal dana baax, loolu daal jàpp naa ne lu baax lay doon.
Loolu daal mooy sama xalaat. Daane ko man nag xawma yow loo xalaat. Sëñ bi daat koy tontu ne ko amaa bu dee li nga wax ci mbirum jaale gi dénkaane de moom rafetlu naa ko lool ak li nga wax ci sëñ bi, Yàlla la ci Yàlla fay aw yiw te fekk la ci aw lor. Waaye amaa bu dee mbirum dem ci Lat Joor nag de moom man de wax dëgg duma dem ci buurub àddina, buur bu dul Yàlla déedéet, duma di fa sàkku àddina, duma xemmem seen àddina soosi. Man teraanga su ma koy sàkku ci Yàlla laa koy sàkku. Est-ce que waaye ma waxee loolu nit ñi dañoo mel ne seen dënn yi dafa rëcc, ñëpp maase tiit, ndax lu mel noonu moom mosee fu ko miin ci jamono yooyu ak ci jamono yëpp sax kay. Waxin wu toll noonu ak ci boobu sëñ bi fi mu toll ci ay at nga xam ne du mag, nit ñi seen dënn yi dafa rëcc. Suñ waxee loolu daal ñëpp dañoo maase tiit. Mbooloo mi nag xëy na ñaari xaaj lañ, ndax bu dee nit ñu baax ñi moom, ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ tey wut Yàlla, ñoom baat biñ dégg bàyyi ko ci sëriñ bii nga xam ne xëy na seen doom la lay maaseel, ak nim nangoo gannaawal àddina daal, xam nañ ne kii daal teg na bëtam fu kawe kawe, mu dis gan ci ñoom, ndax xam nañ ne jiitu na leen, raw na leen. Nee na bu ko doon misaal daal dama naan dafa jël ndëggum teg ko ci kaw seeni baat. Ñoom loolu moo leen tiital. Amaa bu dee niti kase yi rek sama classe gi, ñoom la leen tiital mooy poseb àddina bu toll nii, ñu di la ko wax nga naan ay man duma xemmeem lu dul Yàlla, dañ ne kii daa dof, ndax ñoom ci àdduna sax lañ teg seen bët ñoom, ñu ne kii nag dafa desedi. Nee na loolee nag ci la sëriñ bi def ñaari xataa, ñaari dog, ñaari yu rafet yu yéemu sax. Benn ba sëñ bi ma ngi ci waxam xaalu safihun li sarfi anhum basari, ñii de ñu ngi naan dama desedi ngir ñàkk ma ñàkk doolu sama gis jëme ko ci wóori àddina yi. Sëñ Muhammad Lamin dajaa teg na loolu nag teewlu ma ko jamono ji may taalif téere bi, aw ma woon xasida xaalu safihun moo tax indiwuma ko. Waaye bu dee beneen téere, beneen geneen xasida gi, geneen dog ba nag mooy jéema indi nii, mu tàmbalee ko ci xaalu li arkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini. Ñu ngi may wax ne man ma jàngal dem ci wuri àddina yi, boo ko defee daal danga am ay may yu yaatoo yaatu te it dañ la amal njëriñ. Sëñ bi ne dafa xultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Sëñ bi nee na ma leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te gërëmuma lu dul xam-xam ak diine. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Yaakaaruma ragaluma ku dul Yàlla sama borom, ndax doy na ma, moo may musal te it doyloo naa ko. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim xajzal masakini. Naka laay jéele sama mbir di ko joyal ci koo xam ne mbiru boppam sax tël na ko ni am miskin ni mu tëlee ci mbirum boppam, moom it noonu la ko mbirum boppam tële tewe. Yow kayfa yabxasu nii xubbul utaami ila jawaari man duuruhum rawdu shayaatini. Bëgg àddina, bëgg pañotum àddina, ndax dana ma dem, dana ma jaral may dem ci ñooñi nga xam ne seen kër yi mooy dëri saytaane yi, saytaane bu bëggee fo ci seen kër yooyu lay dem. In kuntu saa asanin aw kuntu saa watarin daxawtu sal ayni xabla ra'i wa siini. Su ma jàqee wala ma am aajo, Yàlla muy boroom aras lay woo. Wa huwa almuciinu alladi la shay'a yuxjizuhu wa huwa almukawwinu ma saa ay takwini. Suñ boroom mooy aji amal ji, dara tëlewul dara, lu mu bëgg am mu am, lu mu bëgg amal mu am. In saa taajila amrin kaana daa ajalin aw saa tajilahu yabta ila xiini. Suñ boroom bu bëggee mbir gaaw mu daldi gaaw, bu bëggee mu yeexit mu yeex ba waxtu wam ko soobe. Yaa man yalumu fala tuksir wa daxasali islastu min faqdati dunya bi maxsuuni. Yow mi may yedd ci wan gi ma wan gannaaw wuri àddina yi, bul bari yedd gi, ndax man ñàkk àddina du ma tax a jàq.
In kaana aybiya suxdun fi muqaamihim fa saaka aybun nafisun laysa yuxsini. Bu fekkee sama sikk mooy dëdd gi ma dëdd poñetum àddina, loolu de moom sikk la su neex ci man, soo xam ne moom du ma rusloo mukk. Foofu la yemale bayit yi. Te Mamadou Lamine daal ci rek nag bu daal di wax ne bu dee way juróom nag, soxna Jaaratullaahi mooy ndeyam, ma nga nekkoon ca Poroxaan. Poroxaan nag ab gox la bu nekkoon Saalum, ci goxi Saalum yi. Foofu yi la faatoo, ñu denc ko fa. Xam naa dañuy gàttal foofu yi bind ba rek, insha Allah. Di sant sunu Borom tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne jub na ci, lépp loo ci xam ne am na ci ay nëngte, ñu ci jéggulu sunu Borom tabaaraka wa taala, tey sàkku te di ko jéggulu bokk yi ñu doon diglu. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Su ma ñëwee ci benn benn kilifa yi nga xam ne tudd naa leen ci biir waxtaan wi, bokk na ci sëñ Muhammad Bousso, moom mi ngi feeñ jamono 1820, bàyyi ko fi 1895. Moom nag moo sañcoon Naawel jamono ji nga xamee ne Maba jëloon na lenn ci doomi soxna yi yóbbu leen woon foofu ci Saalum, comme niñ ko waxee woon ci biir waxtaan wi. Bi nga xamee ne way juróom soxna Asta Waalo bàyyi ko na fi, ci la gannaaw bañ ci tegee 5 at ci la bàyyi ko foofi, daal di ñëw Mbàkke ci càkkutéefal sëriñ bi. Bu ñëwee sax fekk na ci boobu ci la sëriñ bi sañ ci Daaru Salaam, daal ko jox këram googu mu amoon ca Mbàkke. Bu dee maam Asta Waalo miñ tudd it, moom taxul ñu xam année bim gane jamono, waaye moom ku jàmbaar la woon. Wax nañ ne guddi gu ne daan na naafila 8 rakka yoo xam ne kaamil bi la ci daan jàng. Bu dee Sëñ Maam Mor Borom Saam, moom it ku baaxoon la, tabe woon, mënoon a dimbale lool. Moom mi ngi feeñ jamono 1850, 1850, 1850, bàyyi ko fi 1921, moom Borom Saam. Bu dee Maba Joxu, moom Muhammad la tuddoon, Muhammad Ba, yaakaar naa moo jumut baayam moo tuddoon Joogu Ba. Moom mi ngi feeñ jamono 1809, bàyyi ko fi 1867. Bu dee Lat Joor, moom mi ngi feeñ jamono 1842, bàyyi ko fi 1886. Bu dee Sëñ Xaadima Jaxate Kala, mi ngi feeñ jamono 1832, bàyyi ko fi 1900. Xam naa yooyu ay kilifa yoo xam ne xëy na seen tur ñëw na ci biir waxtaan wi, dañu ne woon nañ indi loolu muy tuuti leeral rek. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.